أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñetteelu xaaj bi ci waxtaan yi ñuy jagleel Karbala. Mbokk yi, su ngeen ñu doon bàyyi xel ca ñaareelu xaaj ba, bañ leen doon tàggu, ña nga taxawe woon ci fi ñu faate imaam Xasan radiyallahu taala anhu, ba wax ne ñi ngi ko jaare ci soxnaam muy Jaada bint Ash'ath ibnul Qays. Moom lañu sant mu tooke ko ci ñam, muy mu empoisonné ko. Ba xam nag Muawiya auteur la ci wala commanditaire la ci, loolu werante am na ci. Waaye ala kulli xaalin, am na ñu ne du ci auteur, du ci commanditaire, muy faatut faatluwul. Am ñu ne aha kay, naam du auteur waaye commanditaire la. Dëgg la, faatul de, waaye moo santaane faat gi. Ba waxoon nañ leen ca ñiy dëggal teesu moom moo santaane faat gi, ne dafa woowoon soxna Xasan muy Jaada, ne ko: "Faatal ma sa boroom kër, ma jox la 100 000 dërëm, muy 500 000 dirham, ensuite ma takk la." Mu mel na nag bu dee loolu am na, ña koy nettali dañuy wax ne keroog bi soxna si faatee Xasan ba tenji ba iddaam jeex, dafa ñëw ci Muawiya ne ko: "Aa, lang ma santoon nag def naa ko, kon nag gor ca wax ja." Muawiya yëkkati 500 000 dirham ya daal di ko koy jox, muy 100 000 dërëm ya. Soxna si ne ko: "Des na de, waxoon nga ma ne ma dinga ci boole takk ma." Muawiya ne ko: "Xalaatuma ko mukk, jamais de la vie. Kuy faat boroom këram ngir alal, ma di ko takk? Xanaa man bëgguma sama bopp. Su ma la takkee itam, ëllëg mën ngaa gisaat keneen ku la proposé alal, nga faat ma." Waaw, tabaarakallaahu, Xasan liquidé nañ ko, mu daw yaram lool. Ba léegi Muawiya mi ngi continuer ci di nas ay pexe ngir xilaafa gi nekk ndono ci ay njabootam, li ñuy wax projet de dévolution monarchique wala projet de dévolution dynastique, moom lay doxal. Xilaafa gi daal nekku nguur ñu koy donnante ci ay njabootam. Fexe na nag ba convaincre waa Cham, muy waa Syrie, ñu nangu. Waaye waa Xijaaz, muy Makka ak Madina ak la ko jege, ñoom nanguwuñu, nanguwuñu. Ci la Muawiya sàkku ci ki nga xam ne mooy gouverneuru Madina di Marwaan, ne ko: "Forcel ma, forcel ma waa Xijaaz ñu nangu sama projet bii." Waaw, waaye Marwaan itam nanguwul a forcé waa Xijaaz pour ñu nangu projet de dévolution monarchique boobu nga xam ne moom la Muawiya bëgg a doxal. Ndax lan? Marwaan doomu kan la? Doomu Abu Sufyaan la. Donc kon mën nañu wax ne Marwaan frère Muawiya la, rakkam la. Te mi ngi doon yaakaar ëllëg su fi Muawiya jógee, moom mu nekk xalifa. Te projet bii nag, ni ko Muawiya bëgg a doxale, day xañ Marwaan nag mu accéder ci xilaafa gi, ndax dafa bëgg xilaafa gi bu tuxoo ci moom Muawiya rek ñëw ci Yazid doomam. Moo tax Marwaan ne ala mukk du convaincre waa Hijaz ngir ñu nangu projet bi, ndax arrangé wu ko mukk. Waaw, ca noona Muawiya daal di folli Marwaan, fal nag ki ñuy wax Saïd ibnul Aas. Seeni mbokk rek la ñuy fal. Saïd ibnul Aas def na Le maximum possible, def na kemtulaay kàttanam ngir forcer, ngir convaincre waa Xijaaz ñu nangu projet bi, waaye réussiru ci. Waa Xijaaz nanguwuñu. Waaw, ndax booba magi soxaaba yeeg ñenn ci taabiin yi ñu ngi fi, ñu mel ne Abdullahi Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Zubayr, Abdullahi Ibnu Jaafar ak Xusayn Ibnu Ali moomu ci boppam nga xam ne moom lañ bëgg a xeex. Ñoom ñëpp taxaw ne mukk, projet bu mel nii daal, bëgg a def xilaafa gi mu nekk ndono, duñ ko nangu mukk. Waaw, ci noonu Muawiya bind lettre ki nga xam ne mooy Saïd Ibnu Laans mi gouverneur am ca Madina, ne ko li ma lay ñaan daal mooy Xuseyn bu ko jaay doole mukk, nanga ko wan ñeewant ak yërmande, ndax xareek moom kat gisuma lu ko gën nekk danger, wóorul ci yow, ndax waa Xijaas bëgg nañ ko, surtout nag li mu njabootoo, li mu bokk ci deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saïd nangu na, épargné na Xuseyn, laalu ko durant li Muawiya di dund. Muawiya jamono ngi dem di dem di dem ba ay atam avancé, âge am avancé, muy jëm mag. Mu commencé nag di bind ay lettre di ko tasaare ci monde islamique bi, fu ne rek mu fay dem di baaxal Yazid. Ah, su ma fi jógee na ngeen jaayante ak Yazid sama doom, ndaxte ku compétent la, ku am éthique la, ku mel nii, ku mel naa, di ko tagg ci ay qualité yu baax. Waaw, ci noonu la woo Yazid nag moom Muawiya di ko waajal ngir ginnaawam mu xam nan lay gérer pouvoir bi. Waaw, Muawiya woon na Yazid, mu ne ko: "Ah, li ma lay ñaan mooy ñii fi des ci waa Banu Hashim, nanga ma moytul ñii may bëgg a tudd, ndax ñoo fi des ci Banu Hashim, muy Abdullahi Ibnu Abbas ak Abdullahi Ibnu Zubayr. Nanga ma leen moytul bu baax. Ak kan? Ak Xuseyn doomu Ali." Daal ne ko su fekkee Abdullahi Ibnu Umar nag, nga xam ne mooy imaamu Madina, kooku moom sëriñub kase la, nitu diine la, moom xam naa ne bu desul lu dul moom, boo ko bàyyee ak jàkkaam muy jiite rek, du xëccoo ak yow ak nguur mukk, dana jaayanteeg yow. Mu ne ko Xasan doomu Ali moom foog naa ne bu waa Iraq demee ba yëg ne ñi ngi koy sonal, ñi ngi koy néewal doole, duñu ko bàyyi, faawu ñu fexe ba woo ko mu bàyyi ko Xijaaz ñëw fekk ci waa Iraq. Muawiya ku am xel la, ku intelligent la. Waaw, mu ne ko waaye buñ demee bañ koy néewal doole ba waa Iraq woo ko ba mu nangu bay génn, xam naa ne su génnee Xijaaz rek moom dutul amati doole, ndax dooleem Xijaaz la yem. Waaye su néewee doole ba nga jàpp ko ci àll bi, ngir Yàlla bul ko dóor, bul ko blessé, bul ko wax lu ñaaw, nanga ko jéggal, bàyyi ko mu dem, nga rusee ko maamam. Muawiya xam naa xaw naa am jikko tuuti, xaw naa amu mbaax. Mu ne ko waaye Abdullahi Ibnu Zubayr, nga xam ne doomu bàjjan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko kooku de moom pànk dëgg la, pànk la de, xame naa ko pànk goo xam ne day boo amee occasion ci yow rek dara du la jar, yow doo doy. Boo amee occasion ci yow kay moo xamal ne doo doy. Waaw, ndax dina la attaqué. Su la jéemee attaqué nag, boo ko jekkoo bay boo nga daggate ko, fejarte ko, li ñuy wax décapité, na nga ko décapité. Waaye nag su la wanee jàmm ak maslaa, na nga ko fekk si ci jàmm, te loo man ngir épargner waa Banu Hashim daal na nga ko def. Kon Muawiya mel na ni dénk na doomam ji Yazid waajal ko. Ay fan yu néew rek Muawiya daal di wuy ji boroomam subhanahu wa taala. Nee nañ mi ngi wuy ji boroomam ci 60eelu at bi ci gàddaay gi, muy 60e année bi ci gàddaay bi. Daal di fi bàyyi Yazid. Yazid nag fekk jeune la, xale la, ndax bi Muawiya di génn àdduna dañu wax ne Yazid 35 ans rek la amoon, muy 35 at. Ci âge boobu nag La Yazid accédé ci pouvoir bi, jël xilaafa gi nag, commencé nag di dérouler son plan hostile contre Hussein, maanaam pexeem yu doy waar yi mi ngi xool nan la koy sottale ngir faagaagal Xuseyn moom Yazid. Kon Yazid nag jël na xilaafa gi à l'âge de 35 ans, mu boole ñàkk expérience, ñàkk xam-xam, te amul ay mag yu koy xelal. Xam nga loolu moom ku mu dal njuumte dina ko yomb, erreur dina ko yomb, ndeysaan. Moom Yazid, li lay wan ne ay njaaxum rek la nar a def, dafa toog rek daal di bind lettre ki nga xam ne mooy gouverneuru Madina, muy Walid Ibnu Utba Ibnu Abi Sufyaan, ne ko: an xud Xusaynan wa Abdallahi ibni Abbas wa Abdallahi ibni Umar axdan shadidan laysat fihi ruxsatun xatta yubaayicuuk wasalaam. Ne ko moom Yazid moo bind lettre gouverneur am bi nekk Madina, muy Walid Ibnu Utba Ibnu Abi Sufyaan, ne ko li ma lay ñaan mooy ku mel ne Xusayn ak Abdullahi Ibnu Abbas ak Abdullahi Ibnu Umar, bu leen may dara, na nga leen jël force, weñaar seen loxo, ñu jaayante force. Buñ jaayantewul nag, na nga leen jaay doole. Moom daal nañ jaayante, nangu ne maay xalifa léegi, amatul neexal de, foofu laa yem nag. Yazid a wax loolu, mu doy waar loolu. Kon nag loolu day wane ne Xuseyn commencé nañ koo xatal fi nga xam ne mooy Madinatul Munawwara. Wax nañ ne sax mujjoon na xat ci Madina ba bàyyi ko Madina dem Màkkatal Mukarrama. Wax nañ ne sax am na fa lu mat 4 weer. Waaye ba mu nekkee Màkka nag, ca la ko waa Iraq commencé di bind ay lettre. Kon defe naa ne la Muawiya Ibnu Abi Sufyaan waxoon Yazid ne ko Xuseyn, defe naa ne moom buñ ko commencé néewal doole ca Xijaaz rek, waa Iraq duñ ko seetaan, danañ sàkku ci moom mu ñëw fekk si leen Iraq. Defe naa ne loolu mi ngi bëgg a am nag. Kon Xuseynoo nga Màkka, waa Iraq nag commencé di ko bind ay lettre naan ko ñëwal fekk si ñu fii ci Kuufa. Waaw, ñi ko doon bind lettre ñu mel ne Chiith Ibnu Rabi, Xajjaar Ibnu Abxar, Qays Ibnu Ash'ath, Yazid Ibnu Alxaaris, Ammar Ibnu Alxajjaaj ak ñeneen ak ñeneen. Nga koy bind ay lettre, nee nañ ay téeméeri téeméeri lettre. Am na ñu ne sax mat na 500 lettres, muy 500 lettre. Waaw, waaye saa yu lettre yi ñëwee rek, Abdullah Ibnu Abbas ne ko: "Ah, waa Iraq ñu ngi lay woo de, waaye soo ma déggalee doo leen wuy ji mukk, ndax waa Iraq moom kuy mën a wor rek ñoom ngay jàppale, mën a wor mooy seen ñaareelu tur." Waaye teewut lettre yi di gën a ñëw rek, di gën a ñëw, ba am benn lettre bu nga xam ne dafa mel ne dañu jouer ci émotion wu Imaam Xuseyn, wax ko lu daw yaram, ne ko: "Yow sa maam lañ yaakaaroon, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñu daan yar, dañuy jàngal suñu diine. Bi mu fi jógee, ñu nekkoon ci sa baay muy Seydina Ali karamallahu wajhahu, mu jóge fi, ñun nag ñu ngi ci tumuranke, ñu ngi ci benn vide spirituel, muy amuñu ko ñu jàngal suñu diine, tumuranke nañ, riir gi metti na. Ay waay yow Xasan, yow Xuseynu boog, ñëwal nga jàngal ñu suñu diine, gindi ñu, teete ñu ci mbaax. Soo ko deful nag, boo taseeg sa maam day ëllëg yawmal qiyaam, xaw ma loo koy lay." Ah, xam nga nag wax bu mel nii ak ni mu dawee yaram moom, pour Xuseyn résister ko rek du yomb, wax dëgg Yàlla. Ci noonu nag la Xuseynu ne daal neexul ba neexul daal, waaye naa wuy ji waa Iraq. Waaye Abdullah Ibnu Abbas bàyyeegu ko ba léegi de, am nee na ko: "Ah Xuseyn, yaa ngi bëgg a dem Iraq, waaye dinaa la fàttali leen, sa maam waxoon na bu yàgg ne Karbala la sa bakkan di rote, fa ngay faatoo, te xam nga ne moos Iraq munoo faa dem teggi Karbala, munoo faa dem ta jaaroo Karbala." Xuseyn ne ko: "Waaw, waaye léegi bu Yàlla dogalee ne faaw sama bakkan des foofu, lu ma ciy man? Munumaa fexe ba gàllankoor dogalu Yàlla bi di. Ay yow, Ibnu Abbas nag ci yërmande ja mu ne ko: waaw, te ngaa toog Xijaaz gi, diggante Màkka ak Madina ak lu ko jege, ndax ñi fi nekk jox nañ la cër, ñu ngi lay rusee sa maam, am na fu ñu la teg. Wala sax nga dem Yaman, muy Yemeen, ndax foofu sa papa muy Seydina Ali am na ñu ko fa gëm, am na fa ay partenaire te am nañu alal. Soo demee dinañ la dalal, teg la ci dans de bonnes conditions, dund gu baax, te danañ la jox sa worma. Xuseynu ne ko: ah, bàyyil ma dem wuy ji waa Kuufa rek, ndax daal damay bañ di dajeeg sama maam di am gàcc. Ndeysaan, waaye ba léegi Abbas mi ngi doxal yërmande gi rek. Ba léegi Abbas mi ngi am li muy ragal rek. Mu ne ko: waaw, léegi ginnaaw yow gisoo lu dul dem, te ni ko mag ñiy waxee, nee nañ ku bëgg a tuxu ak kuy bëgg a wuy ji boroomam ñoo yam. Waaw, mu ne ko: waaw, ginnaaw yow daal dem bi rek nga gis, kon ngir Yàlla, bu fekkee munoo ñàkk a dem, demal yow kase. Ñi la jege moom bu leen bul ci yóbbaale kenn, bul yóbbaale sa doom, bul yóbbaale sa soxna, bul yóbbaale sa frère, bul yóbbaale sa sœur, ndax kat waa Iraq sañ nañ lu ne. Xam naa ne seen sañ def rek egg na ci ñu faat la ci sa kanamu doom yi ak sa kanamu frère yi ak sa kanamu sœur yi, di la faat sa njaboot di xool, comme li daloon Seydina Uthman Ibnu Affan radiyallahu taala anhu. Kon mel na ni mu kii Abdullahi Ibnu Abbas artu na bu baax a baax imaam Xuseyn. Waaye yemul ci Abdullahi Ibnu Abbas, waaye kibaaru soxaaba, muy magi soxaaba yi ak ñenn ci taabiin yi, ku mel ne Abdullahi Ibnu Umar, Abdullahi Ibnu Zubayr, Abu Saidin al Xudari ak ñeneen ak ñeneen ci ay soxaaba, ragal loo nañ lool imaam Xuseyn Iraq, ne ko dem Iraq ca Kuufa daal wóorut. Waaye Xuseyn mu campé ci position rek. Xuseynu daal ŋànk fi mu ŋànk rek, ne ala kulli xaalin daal Iraq rek, Kuufa rek. La ko Abdullahi Ibnu Zubayr wax sax moo gën a daw yaram. Dane ko: ila ayna tadhab? Ila qawmin qatalu abaak wa taanu axaak. Waaw, loolu la ko wax: ila ayna tadhab? Ila qawmin qatalu abaak wa taanu axaak. Ne ko yow foo jëm, Xuseyn? Xanaa du Iraq? Xanaa fàttaliku woo ne waa Iraq ñoo faatoon sa papa muy Seydina Ali karramallahu wajhah, ñoo jamoon sa frère bi, sa mag bi di imaam Xasan radiyallahu taala anhu. Waaye daal imaam Xuseyn ne moom génn ga rek la gis. Dogalu Yàlla mel noonu, kenn mënu ko wutal pexe. Bari pexe kay eggul ci rëccal sa bopp ci dogalu Yàlla, munul nekk sax nag. Léegi nag Xuseyn ma ngay génn war a dem Iraq, waaye laata muy dugg Iraq am na kum tànn, muy ndawam lu mu yebal ngir mu nemmikul ko Iraq. Est-ce que waa Iraq li ñu koy wax egg na ci seen xol? Est-ce que noppi nañ ngir fat ko? Est-ce que noppi nañ ngir défendre ko? Est-ce que noppi nañ ngir ànd ak moom ci mbaax? Est-ce que noppi nañ ngir jaayanteeg moom? Est-ce que liñ koy wax daal dëgg la ci ñoom? Imaam Xuseyn nag génn na ci 8 fan ci weeru tabaski, muy dul xijja, ci 60eelu at bi ci gàddaay bi, muy 60e année ci hégire bi. Xuseyn génn war a bàyyi ko Xijaaz, ginnaaw jóge woon na Madina dem Màkka, kon war a bàyyi ko Màkka nara dem nag ca Iraq, ca Kuufa. Waaye mu ne bala maa dugg Kuufa daal naa yebal ku ma nemmeekul terrain ba ba xam nooy na wala déet. Mu yebal Muslim Ibnu Aqil Ibnu Abi Talib. Muslim doomu Aqil la, Aqil doomu Abu Talib la, kon mën nañ ne doomu bàyyi la rek ci imaam Xuseyn. Ne ko demal nemmeekul ma Iraq ba xam terrain ba mokk na wala déet ak waa Kuufa. Nee nañ Muslim ba mu demee, la mu njëkk a nemmeeku mooy terrain ba nooy na, ndax fekk na fa lu mat 10,000 nit ak juróom-ñett, muy 18 000 personnes yu jaayante ak moom. Loolu ku mel ni Ibnu Kathir noonu la estimé mbooloo ma jaayante ak ñoom, muy 18 000 personnes, 10,000 nit ak juróom-ñett. Waaye ku mel na Ibnu Qutayba nee na sax egg na ci 30 000, muy 30,000 nit. En tout cas daal ña jaayanteeg moom bëri na. Kon Kuufa mel na ne nooy na.
Waaye ñu xool fan lay mujjee. Booba nag ka nga xam ne moo nekkoon gouverneuru Kuufa, nekkal fa Yazid mi ne yeeyaay mooy xalifa, ka ko fa nekkaloon nekk gouverneur, moom la ñu tuddee Nu'man ibnul Bashir. Nu'man ibnul Bashir bi ndawul imaam Xuseynu yi ñëwee, muy Ibnu Aqil, Muslim Ibnu Aqil, ba mbooloo mu bëri jaayanteeg moom, ñu bëri naan ko: "Ah, lii menace la ci sa pouvoir, menace la itam ci pouvoiru Yazid. Est-ce que lii doo ci wax? Est-ce que doo jóg xeex ak ki nga xam ne mooy Muslim Ibnu Aqil, yamale ko place am?" Benn bis Nu'man ibnul Bashir yéeg ca minbar bi di xutba, mu ne: "Ah, nee nañ naa xeex ak Muslim Ibnu Aqil ngir lan? Day menacer pouvoiru Yazid. Man nag Muslim gis naa ko bi mu fi ñëwee ba léegi daal, wanewul aw ay, wanewul itam dëgër bopp. Moom daal li mu def mooy dajale mbooloo, di leen yee, di leen teete ci jaamu Yàlla, di leen jàngal seen diine, waaye xuloowul, xeexul. Man nag ku yëkkatiwul ngànnaay jëme ko ci man, duma xeex ak moom, naa ko may jàmm rek." Gaa yi ne: "Moo quelle naïveté, kii moo nooy rek." Ca la ko ñuy wax Sirjuun ar-Rumi, nga xam ne jaamu Muawiya la woon, nee nañ moo ñëw ci Yazid nag, moo dem ba ca Yazid ne ko: "Sa gouverneur bale ca Kuufa ñu koy wax Nu'man Ibnu Bashir, ku nooy la, ku naïf la." Yazid ne ko: "Nu mu nooyee?" Mu ne ko: "Waaw, ku ñuy wax Muslim Ibnu Aqil ñëw na fa, imaam Xuseyn yebal ko fa, mu fay dajale am mbooloo ba lam fa dajale mat na 18 000 wala 30 000. Kooku bu yàggee du dal ci seen nguur gi. Folli ko de, folli ko, bu yàggee day dal ci seen nguur gi. Te Nu'man Ibnu Bashir moo war a jàmmaarloog moom, yemale ko, te jéemu koo yemale. Folli Nu'man Ibnu Bashir, nga teg fa ku dëgër." Buur aayul, waaye dag yaa aay. Ca noona Yazid daal di folli Nu'man Ibnu Bashir, fal ku ñuy wax Ubaydullah Ibnu Ziyad. Ubaydullah Ibnu Ziyad Ibnu Abihi. Ubaydullah Ibnu Ziyad, kuy baayam? Ubaydullah la tudd, kuy baayam? Ziyad. Ziyad dañ koy tuddee doomu baayam, Ibnu Abihi, ndax dañuy wax ne Abu Sufyaan mooy baayam ci li ñenn ñi wax, ndax dañuy wax ne Abu Sufyaan ba mu nekkee ca ceddo ga, nga xam ne duggagul ci lislaam, am na benn bés mu daal di dem fi nga xam ne mooy Taif, di foo, di dundal, di féexal bakkanam daal, di féexal xolam, seen fo yooyu, ba mu yàgg mu ne: "Nañ ma indil jigéen." Ñu indil ko jigéen bu ñuy wax Marjaana, mu sëy ak moom, am lu ko ca toppee, ñu ne ca la juree ki nga xam ne mooy Ziyaad. Ziyaad nag nekk bàyyi Ubaydullah. Ba dañuy wax ne sax dañ ko daan ber ci askanu Abu Sufyaan, ndax ginnaaw ci noonu la ko amee. Ñu bëree bëri ñemewuñu woon di wax Ziyaad Ibnu Abi Sufyaan, mais dañ daan wax Ziyaad Ibnu Abihi rek. Waaye Ubaydullah doomu Ziyaad moom it bëgg naa bokk ci askanu Bani Umayya, te lépp luñ ko tegal ci charte ngir man koo reconnaître, man koo accepter ci famille bi, da koy nangu. Léegi nag ñu sas ko ne ko: "Yow demal remplacer Nu'man Ibnu Bashir ca Kuufa." Mu war a remplacer Nu'man ibnul Bashir ca Kuufa, war a nag exécuter plan hostile bi, maanaam war a wéyal pexe yu bon yi nga xam ne moom lañ nar nasal imaam Xuseyn. Nangu na ko. Kon nag léegi waa Kuufa am nañ gouverneur bu bees, muy Ubaydullah Ibnu Ziyad Ibnu Abihi. Kii nag yu bon yépp yiñ nar a def sëti yonente bi, ñoom imaam Xuseyn noog yeneen sëti yonente yeeg ahlu bayt rasul, yu ñaaw yi ñu leen nar a def yépp, moo ko nar a wéyal, moo ko nar a wéyal. Waaw, léegi nag Ibnu Ziyad dem na Iraq, dem na Kuufa, jël na fonction. La mu njëkk a def mooy dafa woo mag ñi nga xam ne xam nañu dëkk bi, mooy leen: "Defal leen ma recensement, bindal ma turu waa dëkk bi yépp ba ma mën a xam ku fi dëkk ak ku fiy gan. Dinaa xam ñan ñoo nar a menacer pouvoiru Yazid fii." Waaw, mooy leen: "Maa ngi leen di xamal ne kër gu ngeen dugg am ku fa dalal kenn koo xam ne day contester nguuru Yazid rek, kër googu bu ngeen ma ko xamalee ba ma ràññee ko, dinaa fa ñëw toroxal boroom kër ga, ndax boroom kër ga ci boppam laay jàpp, génne ko, daaj ko, daaj ko.
Ca buntu këram, bu ma ko daajee, waa kër googu aide sociale bi ñu daan jot muy jóge ci nguur gi duñ ko jotati, dañ koy dagg. Kon menacé na leen ci doole ak alal. Gaa yi def recensement yi, xàmmee ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul. Ndeysaan, comme nee na leen nag képp ku dalal kenn kuy contesté nguurug Yazid rek dina ko rey, daaj ko ci buntu këram, te waa kër ga aide sociale bi ñu daan jot, muy ndimbal li ñu daan jot muy bàyyikoo ci nguur gi, du ko jotati. Ah, waa Kuufa nag commencé ragal. Kon xanaa kay Ibnu Abbas la mu waxoon imaam Xuseyn ne ko bul demee Iraq ndax waa Iraq ay workat lañ, mi ngi bëgg a ñëw. Nit boo ko woowee ne ko bàyyil sa dëkk, dañ lay néewal doole foofu, ñëwal nga jàppale ñu. Dëgg-dëgg bu ñëwee fekk si la nag ngir yaa ko woo, war ngaa boole li la naqadi ak li la neex jàppale ko. Boo doon faatu sax waroo koo wan ginnaaw. Waaye waa Kuufa daal mel na ne liñ nar la neen la. Léegi nag Muslim Ibnu Aqil nag mbooloo ma commencé wàññeeku. Ndeysaan, mbooloo ma commencé wàññeeku. Dañuy wax ne bis bi mbooloom naree wàññeeku mi ngi feeñ ci julli yi, ci waxtuy julli yi, mbooloo mi topp ci ginnaawam. Dañuy wax ne bis boobu dafa jiite tisbaar, mbooloo mi bari lool. Mu jiite tàkkusaan, gisul lu dul 500 nit ci ginnaawam, te ña ko toppoon matoon nañ 10,000 nit ak juróom-ñett, muy 18 000 personnes. 18 000 personnes. Ñu dem ba desul lu dul 500 personnes ginnaaw tàkkusaan. Ñu dem tàkkusaan jàll, timis ñëw, mu jiite leen timis, xool gisul lu dul 30 personnes. Ñu dem ba ca géega, gee jot, mu jiite leen, xoolaat ci ginnaawam, gisul lu dul trois personnes, muy ñetti nit. Mu ne la illa lii de moom ak wor munu koo féete kaw. Fekk moom Muslim Ibnu Aqil ba mu gisee ne waa Iraq ñi ngi commencé wor, dafa bindoon benn lettre nag, dafa bindoon benn lettre di ko yónnee imaam Xuseynu, di ko wax ne ko bul dugg si, yaa ngi doon ñëw ngir nar a dugg Kuufa, waaye far ko bàyyi, dëppaatal de, ndax mbooloo mi commencé nañoo wor, mbooloo mi commencé nañoo wor. Waaye dañuy wax ne lettre boobu àggul ci imaam Xuseyn, àggul ci imaam Xuseyn. Bu àggoon ci imaam Xuseyn sax xëy na mën naa am rek ndeysaan ray ga musiba bi du am, waaye Yàlla ak lum nar a dogal rek. Kon Muslim Ibnu Aqil jiite na li nga xam ne mooy gee, ñetti nit rek a ko topp. Waa police bi nag xam ne néew na doole, ci la police yi dugg ci biir jàkka ji daal di koy jàpp, mu xeex ak ñoom. Xam nga rek ginnaaw mbooloo mu bëri lañ te moom kenn nit la, daanaka ñi ko toppoon ñëpp dem nañ. Ñu daal di koy ëpp doole, daal di koy yéegal ca kaw benn palais, maanaam benn immeuble bu kawe, daal di dagg bopp bi, bopp bi daal di wadd. Nee nañ Muslim Ibnu Aqil ñi nga dagg boppam ci 9 fan ci weeru Dul Xijja, muy weeru tabaski. Muy lan? Ginnaaw bi Xuseynu génnee ba ca ëllëg sa, ginnaaw bi Xuseynu génnee, ndax Xuseynu nee nañ mi ngi génnoon ci bésu 8 fan ci weeru tabaski, ñu rey Muslim Ibnu Aqil ci bisu 9 fan ci weeru Dul Xijja, muy weeru tabaski. Kon Xuseynu dafa génn ba ca ëllëg sa rek ñu rey ki nga xam ne mooy Muslim Ibnu Aqil. Dagg nañ bopp ba, ginnaaw bañ ko yéegalee ca kaw immeuble ba, fa lañ dagge bopp ba, jël bopp ba nag daal di koy yóbbul Yazid ca Sham, muy Syrie. Ndeysaan, ki nga xam ne moo nekkoon njaatige bi dalaloon Muslim Ibnu Aqil, ñu koy wax Hani Ibnu Urwa. Hani Ibnu Urwa moom itam dañ koo jàpp, toroxal ko. Waaw, ndeysaan, Xuseynoo ngi ñëw. Moo ne bu jotoon ca lettre ba ko Muslim Ibnu Aqil bindoon ne ko waa Iraq wor nañ, bul agsi de, mën naa am du agsi, waaye jotul ca lettre ba nag. Muy dugg si nag Iraq, di dugg si, di gën a jege si. Ndeysaan, bi muy gën a jege si, ngir mu mën a am lu ko leer ci ne waa Iraq pare nañ ngir dalal ko wala déet, daa am beneen lettre bu mu bindaat. Lettre ba nag lam ca bind mooy ma ngi xamal waa Iraq ne leen, waa Kuufa ne leen, man nag léegi jege si naa, waajal leen ngir teertu ma, ngir gàttandu ma, ngir dalal ma. Lettre boobu dañuy wax ne mi ngi ko jox ku ñuy wax Qays Ibnu Sahr ay as-Soydaawi. Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi moom la ko jox. Léegi nag Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi daal di jël lettre imaam Xuseynu ba, war a dugg ci Kuufa, waaye eggul, ndax bi mu demee ba tolloo Qoodisiya rek ci la ko policier yi Ibnu Ziyad ba jàppe.
Policier Ibnu Ziyad ba ñu jàppee kii di Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi, nu ñu ko def? Dañu ko yéegal ci immeuble bu kawe, ne ko xam nga luñ bëgg? Xasal Xuseyn fii, xas Ali, nga traité leen de menteur. Waaw, xasal Xuseyn, xas Ali, xas baayam Ali, te nga wax ne ñoom ñaar duñ ay waxkatu dëgg. Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi xam na ne dañ koy rey, xas ak ñàkk xas lépp dañ koy rey. Mu yéeg ba ca kaw immeuble ba ne: hee, yéen waa Iraq, yéen waa Kuufa, Xuseyn Ibnu Ali mooy gën ji mbindéef tey ci kaw suuf. Tey jii ku ko gën taxawatul ci kaw suuf. Fatima yaayam moo gën seen yaay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maamam moo gën seen maam. Man nag moo ma tànn yónni ma ci yéen, te bàyyi naa ko ca bitti ca xaajis ba, wuyu leen ko nag. Waaw, te Ubaydullah Ibnu Ziyad mii nag du ku baax, ku yées la, ku doy waar la, ku torox la. Xasa xas Ubaydullah ci boppam, xas Ziyad mi bàyyi Ubaydullah, xasal ko maamam yépp. Xam na ne dañ koy rey di moom Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi. Ba mu waxee wax jooja, ñu daal di koy sànni rek, mu xawee ko ca immeuble ba, dal ci suuf, daal di faatu ca saasa. Nee nañ am na keneen ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Yaqtir, moom itam dañ koo jël, xam naa ci partenaire imaam Xuseynu yi la, ñu jël ko sànnee ko ca balcon wu immeuble bi, mu daanu. Ba mu daanoo di wéqu, deewul, ñu fekk ko fa, jël paaka xiiti xiiti xiiti, rendi ko rendi bu ñaaw. Ñoom niñ daan def baaxul. Kon nag mbokk yi, ngir bañ a guddal, dañuy taxawandi fii incha allahu rabbi ci jotaayu ñetteel bi. Fii lañ ci yem ci waxtaane Karbala, di leen jox rendez-vous ci jotaayu ñeenteel bi incha allahu rabbi. Kon nag dinañ fa waxtaane imaam Xuseynu nag bi mu duggee ci biir Kuufa ak lan moo fa xew ak jàmmaarloo yeeg yooyu yëpp, incha allah dinañ ci ñëwaat bu soobee Yàlla ci jotaay bii ñuy ñëwaat. Mbokk yi, kon di leen ñu xaar ci jotaayu ñeenteel bi incha allah. Bu ngeen ñu toppee ba mu jeex rek, bu soobee Yàlla lu bari dina leer ci bopp yi ci wàllu Karbala. Kon ñu ngi leen tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di ñu partager lien wu chaîne bi ak lien wu waxtaan yi, ndaxte loolu yépp ci jàpp la ci mission bi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di baal xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, di jéggalu ci njuum tey ñàkk xam-xam yi, njuum tey ñàkk xam waxin yi, njuum tey xel mu gàtt mi, waaye lu baax rek lañ ci jublu. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.